Keroog bu ñuy paree dem xaybu ba di sukuraat, yal nang fa teew jox ñu yónneen. Sidi Baar am ma ne ko dee ci reer tere nit ñi reer, te moom dootul reer, xamru laay lu ngeen ci man. Sidi Baar xamma kullu nafsin saayiqatil mawti yaa ayyuhal naas, armeel këram dool la gëm leen. Sidi Baar am ma ne garab ak dee moo de ñàkkaa juddu, déegi moom du jaas, loo gis boppa genn ba ñëw na. Sidi Baar am ma ne ko jaawul leen ma murit sa diix bi, Baaba Yaasin cubbu Tijaan maa nga eliina. Sidi Baar am ma ne ko samedi ja ca min wi ba baabay toll ci sukuraat, haatif ba daw téléphoné. Sidi Barhama téléphone baa ko naan baraama sa doom baaba ne nga pereel ko paas gaal gi ñëw na. Sidi Baar ama waaye nañ jàpp wirdu ci baay, ndax Yàlla Yàlla bu ñu fase gile góor. Sidi Baar xam ma ne ko ku jàpp wirdu ci baay bam jox la ci ngëneelam, doo perte doo wala kaana, bokkoo ci ñi weeroo mugal mu foor mi ci biir bàmmeel ñu koy xalaat ñoom xanaa dañoo yorut ngërëmal. Sidi Baar ama ku faatu tey taalibeem balaa ñu lay suturaal, Sidi Baram teewe na ko.